Tout de suite la une des journaux avec Cheikh Diop. Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Cheikh, foo nekkoon?
Naka?
Foo nekkoon?
Maa yaa ngi si jàmm.
Bàyyi tardé.
Embouteillage rek.
Fajar, embouteillage fajar. Et Abdoulaye Cissé n'y croit même pas. Ñu dem ci yéenekaay yi, tàmbale ko ak L'Observateur.
Dañu door ak L'Observateur, waxtaan woo xamante ni nag séq na ko ak Aliou Ndao, yenn ci ay révélation yoo xamante ni itam daal na koy def mu ñeel tolluwaay réew mi jëm ci wàllu politique ak lenn ci ay koppar yoo xamante ni boobaak léegi ki nga xam ne moom moo di tête de liste bu Pastef tuddoon na ko, mu soxal 1000 milliards yi ne dañu ko gis ci compte kenn koo xamante ni mi ngi ci réew mi, ancien procureur spécial bu CREI. Daanaka itam yàbbi na lépp wàllu transhumance ak itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi jóge ci parti wa ñu nekkoon di fekki li nga xam ne moom moo di parti Pastef. Sonko et la danse des vautours la rek daal di dippee lu ni mel. Yenn ci ay ponk yoo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax, défaut permis wala boog faux usage de faux. Mu mel ni itam dikkaat nañu bu baax a baax ci détail yu ko audition wu policier bi nga xam ne itam moom moo jox Ahmed Ndoye fausse attestation boobee nga xam ne nag moom moo ko yóbbu fële nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin. Tey jilee mu war a janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo séq wàllu yoon, baat ak tontu dox ci li nga xam ne moom moo di seen ak diggante. Ñàkkul daañu xam ana fan lay mujj moom ki nga xam ne moom moo di Ahmed Ndoye. Loolee bokk na ci loo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci Enquête.
Discours autoritaire la daal di dippee lu ni mel, prise de hauteur. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal dinay addu jëmale ci ñi nga xam ne itam ñoom la siqal langue politique bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci terrain bi di amal li nga xam ne nag moom moo di campagne électorale wi. Faaw ñu am ak dal, bu ko deful ku ci nekk itam daana jël li nga xam ne moom moo di ay responsabilités.
Dem ci Le Quotidien.
Renégociation bu contrat ak waa POE, jàppal ni nag moom président Bassirou Diomaye Faye yenn ci ay yitte yoo xamante ni dina ko def ci wàll wi, les intérêts du Sénégal seront pris en compte, maanaam lenn ci loo xamante ni itam dina arranger réew bu Sénégal. Faaw ñu daal di bàyyi xel lu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien.
Dem ci Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat na bu baax a baax, daal di dogot dogode yenn ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko moom président Bassirou Diomaye Faye, daal di assumer bu baax a baax ay responsabilités am. Noonu la koy sàkkoo ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo séqal langue politique bi, rawatina nag ñi amal li xeet violence électorale, maanaam fitna yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci campagne wi. Nee na ku ci nekk na jël li nga xam ne nag moom moo di ay responsabilités am, ndax ay fitna bu amee nag yoon dina def liggéeyam ba mu mat sëkk.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci mbirum marché gré à gré wi nga xam ne itam dañu koo tënk ci weeru ci atum 2019 jàpp fin jeexataluk mars atum 2024. IGF déballe la bamboula sur 5240,8 milliards de francs CFA. Yenn ci ay ponk yoo xamante ni itam jukki nañu ko, mu toll ci ñeenti ponk. Daañu ci ñëwaat ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc wi. Cheikh Tidiane, moom Mamadou Simbeng, xam nga ne moom mooy ancien directeur général bu SNHLM, dikkaat na ci 700 millions yi nga xam ne itam dañ ko rek daal di détourné. Moom nag nee na responsable yu coopérative bi ñoom ñoo rek daal di amal lu ni mel. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Libération moom moo dikkaat ci boobule information. Beneen information boo xamante ni mi ngi wéy ba tey fii ci réew bu Sénégal, muy Barça wala Barsaq, île bu Niodior. Jàppal ne itam la mu rek enregistré ci ay doomi aadama yu ñàkk seen bakken bari na lool. Ba tey ñu ngay jooy seen i ay doom. Jàppal ne benn gaal boo xamante ni ma nga bàyyeekoo woon ca Baasul 20 fan ci weeru octobre bi nga xam ne moom la ñu génn, ba tey moom moo ne mër ci wax yi.
Dem ci Tribune.
Tribune ci Tribune dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu dippee tolluwaay jamono. Jàppal na ñi yëngu ci wàllu njënd ak jaay, ñi nga xam ne ñoom ñoo di artisan yi, ouvrier yi, ba sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur si, ñoom ñëpp itam jàppal ne mbir mi dafa lakkandoo sikkim, dafa lakkandoo jëm ci li nga xam ne moom moo di seen ak wet, ndax jàpp nañ ne dëkk bi foo laal fu ne day metti, indi buy suus la, daanaka féppay wajax.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ak waa PO wi nga xam ne itam daañu renégocier waat wàll wi. Moom président Bassirou Diomaye Faye itam am ci jéego yu jéggi dayoo yoo xamante ni mi ngi koy amal ci wàll wu ni mel. Moom Ousmane Sonko itam ca diwaan bu Sikicoor, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal dina ko yëkkati mu jëm.
Jur coow lu rëy. Nee na képp koo xamante ni day campagne li nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Casamance, duñu ko nangu benn yoon. Képp ko tudd mbir moomee nag ci wàll wi, daa nga dem fa nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin. Bëri na ci ñoo xamante ni itam daal nañ koy joxoñ baaraamu tuuma. Moom mooy taskatu xibaar wi lee di Cheikh Yérim Seck. La mu xam ne moom moo di nag cellule am nañu ko defar ba mu yem, ndax itam kenn du ko tere wax li nga xam ne moom moo am fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ak nataalu ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ci lenn ci loo xamante ni itam wax na ko ci ay xeetu fitna woo xamante ni nee na bu ñu ko nemmeekoo ci li nga xam ne nag moom moo di campagne bi, wàllu yoon dina def liggéeyam.
Vox Populi.
Révélation yu doy waar yoo xamante ni itam daal nañ koy amal ci affectation bu général ki nga xam ne moom moo di Kandé fa nga xam ne moom moo di ca Inde. Moom président wala bokk tête de liste bu Pastef yëkkati na ci ay kàddu bu baax a baax. La mu xamle moom moo di yenn ci ay pexe yoo xamante ni mi ngi ko doon nas ngir Bassirou Diomaye Faye, président bu Sénégal, bañ a nekk njiit réew. Moom moo tax ñu daal di koy yóbbu fa nga xam ne itam moom moo di ca Inde. Ñenn ci ñoo xamante ni itam yor nañu seen xaatim wala ñu yor seen ak làmmiñ di addu ci la nga xam ne moom moo ñeel diwaan bu Casamance, ku ko moytuwul daa nga dem ca Ndungu Siin. Cheikh Tidiane.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax Amadou Ba ak itam Cheikh Oumar Anne bu coalition Jàmm ak Njariñ. Mu mel ni nag intraitable avec le duo Diomaye Sonko. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Source A. Les coups pleuvent, loolee la daal di dippee lu ni mel. Gis nañ ci itam ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ci page 3, yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati.
Sud Quotidien.
Violence électorale la rek daal di xëyee ak itam président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko laataa ñuy amal campagne wi. Kàddu yooyu ñu mel itam dellu si waat na ci ngir rek daal di dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader politique.
Jeexale ko ak Record.
Record la ñu koy jeexalee. Ligue 1, troisième journée, Teungueth FC ak itam Jaraaf daanaka tolloo nañu ay mbagg, ndax itam ku ci nekk yaa ngi ci juróom-ñaar ci ay ponk. Cheikh Tidiane, mu mel ni nag loolee la daal di xëy fësal. Mu ñu lu soxal itam Tottenham ak itam Aston Villa, 4 bal ci 1, match yi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal. Mu mel ni nag Pape Matar Sarr mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di nataal bi, page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo ci dikkaat. Ligue 1 France, victoire à Nantes, Olympique bu Marseille a mis le réveil, daanaka yeewu na. Page 9 moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Ca Barcelone itam lenn ci loo xamante ni nemmeeku nañu ko fa, mu di aw derby espagnol plié, donc le Barça ne s'arrête plus. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne moom la ñu xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Xeet yu njëkk yu groupe Futurs Médias ñu mën koo am daal dina far la nga xam ne moom lañ dëxëñ ca biir. Fan la ñuy taxaw?
Jox ma Vox Populi.
Ayca.
Voilà, Vox Populi dellu si ci déclaration yi nga xamee ni premier.